Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alladi yunazzilu al-ghaysa min ba'di ma qanatu wa yansuru rahmatahu wa huwa al-waliyyu al-hamid. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Adda al-amanata wa ballagha ar-risala wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di saxal di màggug sunu borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy wàcce ab tawam gannaaw ba nga xam ne jaam ñépp naagu nan ci yërmandeem, te it moom rek mooy cant ak ngërëm ci xéewal yooyu mu xéewal a jaam ñi. Di seede na amul benn buur bu dul moom, amul kenn ku koy bokkaale ci nguuram. Moom mooy ki wéet ci wërsëgal jaam ñi, mooy ki nga xam ne moo amee may yu bari yi, mooy ki nga xam ne moo amee tab bu rëy, te saa su ne mu koy sotti ci ay jaamam. Di seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla, yonent Yàlla ko yónni ci mbindeef yépp, muy yonent boo xam ne yonent jub la ak yërmande, muy ki nga xam ne xolam bépp daf ko aj ci boroomam subhanahu wa taala. Daana wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yow Yàlla, na nga màndal sa jaam ñi ak sa bahaim yi, muy sa jur yi, na nga leen màndal, te nga tasaare sa yërmande, te nga dundal suuf si. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Kon mbokk yi, xam nañ ne kon jamono jii ñu toll, ñi ngi toll ci jamono yi nawet, muy jamono joo xam ne jamono yi bàyyi xel la ci xalaat ci mbindeef Yàlla yi ak ci xalaat ci kàttanug Yàlla. Ndax rek bu ñu ko def rek muy lu ñëw rek romb jàll, waaye suñu boroom dafa bëgg ñu xalaat ci. Afalam yanduru ila samaai kayfa xuliqat, daa bëgg ñu xalaat ci asamaan si ak mbindeef yi mu ci def. Loolu nag xam nañ ne taw kawteef bu rëy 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 la, ndax suñu boroom moo ñu xamal ne kawteef la. Moo wax ne bokk na ci samay kawteef mooy ma wan leen al barx. Barx mooy melxa, melax. Melax nag buy dee taw xam nañ ne day ñëw saa su ne, bu dee taw day dënnoo ko melax. Loolu nag dama leen ko wan nag xawfan wa tamaa, léegi-léegi mu tiital leen, mu melax melax gu rëy ànd ak ay dënn, ñépp tiit ba jàpp ne àdduna dana bëgg a tukki, wala nga jàpp ne li la tiim moo xam kër la wala lu man di doon dana daanu ci sa kaw. Boo leen di tukki ci nawet bi mu de muy taw di melax, nga amee njàqare lool ak tiitaange ca lool. Waaye wa tamaan ma def ko nag muy xemmemteef ci yéen, ngeen bëgg ab taw, ndax jaam ñépp bëgg nañ Yàlla tawal leen, ndax kenn ku ne xam ne taw wërsëg la ci Yàlla boole wu rëy rëy ñeel jaam. Loolu nag sunu boroom nee na wa yunazzilu min as-samaai maan fa yuxyi bihi l-arda ba'da mawtiha. Gannaaw bu loolu amee nag ma wàcce am ndox mu jóge ci kaw asamaan dundalaat suuf si nga xam ne daa deewoo. Loolu nag ab jàngat la bu rëy. Inna fi zalika la ayat li qawmin yaqilun. Loolu jàngat la bu rëy boo xam ne képp kuy dox ak sam xel war nga ci jàngate sunu boroom naka la mën a wàccee am ndox mu wàcc ci kaw suuf soo xam ne dundut woon, ndox moome man caa saxal gànjax goo xam ne bàyyima yi ak nit ñi ak mbindeef ñépp dañ ci mën a jariñ. Loolu nag aw lay la ak Burhaan la boo xam ne Yàlla dafa bëgg ñoo jàngal ni mu mënee loolu, noonu la mënale dundal doomu aadama bu faatu. Jàngat boobu la ñu war a jox, te toujours mu wax na ko: wa daraba allahu masalan wadrib lahum masala alxayaati dunya kama in anzalnahu min alsamaa. Buñ la dee misaal, misaalum àdduna dafa mel ne ndox mu wàcc ci kaw asamaan si, faxtalata bihi nabaatu lard mimma yakulu nnaas wal an'aam. Bu ko defee mu jaxasoog ndox mi, jaxasoog gàncaxuk suuf si, daal di koy meññal, bahima yi di ci mën a dund, nit ñi di ci mën a dund. Bu demee ba naat nag, xatta ida axasati lardu zuxrufaha, bu demee ba naat nag, wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruuna alayha atee amruna. Bu demee ba naat nag, suñu boroom ne ba nit ñi tàmbalee fëgg seen dënn, jàpp ne seenu njàmbaar moo leen may gàncax yooyu ak naataange boobu, suñu boroom ne fa jaalnaaha xasiidan ka an lam taghna bil ams. Ma jékki-jékki rek jëlee ko fa, mu mel ne musta am. Nawet 3 weer rek nga gis àll bi naat lool, waaye diirub 3 weer lu ko weesu rek boo ñëwee fekk lépp raaf, mu wow koŋ. Loolu jàngat la bu rëy buñ suñu borom bu bëgg a def loo ci ne noonu mu manee loolu, inna dalika la muhyil arda ba'da mawtiha. Noonu mu manee loolu, noonu la mën a dundalaate doomu aadama. Mu waxaat faneen de: wa anzalna min al mu'sirati ma'an sajjaaja. Ma wàccel leen ci asamaan si niir wi ndox mu neex, li nuxrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfaafa, ngir ngeen génne ci pepp, ñii di bay, baykat yi, ñii di bay dugub, ñii di bay basi, ñii mboq. Lu ci nekk rek boo ko bayee ba Yàlla defal la ci wërsëg, war ngaa xam ne am na lu la ci Yàlla moomale, waaye moomoo lépp. War nga cay génne azaka, war nga cay jox nit ñi, war nga cay bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala. Waaye sunu borom day def xéewal yépp mu mel ne doomi aadama gisul loolu. Waaye moo tax sunu borom jox nañ ci ay misaal yu bari ci alquranul karim. Am na faneen foo xam ne wax ne wa anzalna, am na faneen foo xam ne wax ne wa tara larda haamida. Jamono da ngay ñëw nga gis suuf si mu wow koŋ, mel ne dara toqum ndox musu caa toq. Bu ko defee nag, fa ida anzalna alayha almaa ihtazat, bu Yàlla wàccee ndox mi mu jaayiwaat, meññaat, génn aw meññet wu rafet woo xam ne nit ñëpp danañ ci mën a jariñu. Nee na nag noonu mu defee loolu, noonu la mën a dundalee doomu aadama gannaaw ba mu faatoo. Ndax a ida mitna wa kunna turaban wa idaman inna la mabuusuun. Ndax doomu aadama ci boppam moo wax ne ndax bu ñu faatoo ba doon ay yax yu fondox, ndax Yàlla mën nañoo dundalaat? Ñoom yéeféer ñoo ko doon wax. Sunu boroom ne mën naa leen dundalaat, jox leen misaal bi leen gën a jege. Kon nit ki ab nawet ak taw jàngat bu rëy la ci boo xam ne moom la ci doomu aadama yi war a jàngate. Yërmande la it, ndax suñu boroom wax ne wallahu alladi arsala riyaha rusulan fa tusiru saxaaban fa suqnaahu ila baladin mayyit. Yàlla mooy yónni ngelaw li, ngelaw li dem màng niir wi, niir wi indaale ndoxum taw bi, taw bi sunu boroom wàcce ko ci ndigalam, mu wàcc ci suuf su dee lool, su amul benn gàncax. Diir bu gàtt nga gis ko mu wertu lool, bari gàncax lool. Loolu ab jàngat la boo xam ne kenn ku ne xam ne war nga cee jàngat lu rëy rëy. Bu nu yemale ndox mu bari rek, sunu borom léeg-léeg dana wàcce am ndox muy xéewal ci nit ñëpp, léeg-léeg mu wàcce ko muy fitna ci nit ñëpp. Xéewal ga muy doon nag mooy bu ñëwee dëppoog la ñu soxla ci ndox, sunu borom wàcceel ñu loolu, génneel ñu aw meññit wun mën a jariñoo, te it du ñu génne ci suñuy kër, du ñu génne ci suñuy moomeel ak suñuy alal. Waaye nag léeg-léegi nag inondation yu bari yi ak yu bari yëf yëfaan yu bari yi lépp nag niqma la min indillahi subhanahu wa taala. Mbugal la moo xam suñu borom moo ko wàcce ngir bëgg nag jaam ñi geesuwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Lu baree bari bu nawet masaana ñëw, bokk na ci yi mu daan jëfandikoo, daana jëfandikoo ku sallu fi rihaalikum, day leen jullee seeni kër ak seeni tànt. Loolu yërmande la joo xam ne suñu borom moo ñu ko defal. Te it bokk na ci ak dundam it ni mu daan jëfandikoo ngir bëgg ak yombanal ci xeetam wi ñaan yu nga xam ne dañ ko daan def bu nawet ñëwee, buy taw, bul gis na rek mi ngi taw, waaye yonent saasam daan wax ne allahumma sayban nafian, sunu boroom na nga ko taw muy taw sotti gu am njariñ. Sotti gu am njariñ mooy goo xam ne du ñu lor, waaye bul ñëw rek fatu sab néeg rek nekkaat ca leneen te wanu la kawtéef. War na laa won kawtéef woo xam ne war nga cee bàyyi xel bu baax, ndax wax na ne awalam yaraw anna nasuuqul maa ila al ardi jurus fa nuxruju bihi zar'an taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum afala yubsiruun. Xanaa gisoo leen bu ma wommatee ndox mi wàcce ko ci bërëb yi nga xam ne ay tund lan ak i kekk ak i jànj, ma génn ci nag mbay moo xam ne da ngeen taakulu minhu an'aamuhum, seen jur yi da ci lekk ngeen ci lekk. Ndax wax na wa anasiya kasiran, seen bu ma wàccee ndox mi, wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahuran li nuhya bihi baldatan mayitan wa nusqiyahu mimma xalaqna an'aaman wa anasiya kasira. Loolu nag gannaaw da koo def ngir ñaax kon baykat yi ak njaboot gi nga xam ne dañoo yor ay bahaa'im, nañ ci bàyyi xel. Ndoxum taw bu ko Yàlla wàccee ba wàcce gàncax geeg yooyu, yow mi am ay tool am ay jur ñu di la bayal, li suñu mbokk yi def bu bayee ba noppi rek buub lépp dem jaay, ngooñ ma nga dem jaay, gerte ga nga dem jaay, dugub ja, basi ba, mboq ma yépp nga dem jaay. Ana looy jox bahim yi? Kii tax ki Yàlla jaaral ci moom sabab bii nga amee am mbay, ñu bari li ci xam mooy dóor ak wëtal ci àll ba bàyyi leen. Ñooñu am nañ ci wàll wun leen war a jox, wàll wan ci am nag kenn ku ne war naa sàmmonteeg moom te di leen ko jox. Bokk na ci yentu saasam daan wax yi bu mu tawee ba ak ba taw ba jeex, daana wax ne mutirna bi fadlillahi wa rahmati. Loolu nag sama mbokk saltige yi ñoo ko moom, maanaam Yàlla taw ab tawam ba noppi ñu jël ko di ko moomale keneen. Yàlla nee na, yentu saasam nee na Yàlla tere nañu loolu, ñu naan ñu suba dana taw ak ginnaaw suba. Dafa am juróom yoo xam ne ci aalamul xayb la bokk. Yàlla nee na yooyu xamu ko, xamalu ko kenn. Wa yunazzilul xays, donte nag nit Yàlla yi léegi-léegi Yàlla danañ leen ci muuril kiiraay wala ñu ñaan Yàlla taw, waaye loolu nag dëgg dëgg nag Yàlla ko xam. Bu ko defee saltige yi ak ñeneen ñi, suba dana taw ak ginnaaw suba ak mbay mi dana yàqu, loolu benn jullit waru leen a gëm. Da nga war a dëgërloo Yàlla te mbay sab mbay, ji sab ji, li ci des nga wee wakiil ko Yàlla. Yàllaay saxal de. Nuxriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'aamuhum afaraytum ma alladi tasrabun antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu munzilun. Ndox mii di wàcc, suñu borom ne ndax yéena ko saxal wàcce ko baa ñun ñoo ko def. Law nasaau la jaalnaahu ujaajan falaw laa tashkurun. Suñu borom neen bu ñu sooboon ma def ko muy lu wex xatt ak xorom, du ngeen ko mën a jariñoo ci mbay mi ba mu leen di saxalal, du ngeen ko mën a naan, du ngeen ci mën a jàpp, du ngeen ci mën a dund, du ngeen ci mën a def dara. Kon falaw laa tashkurun, ndax du ngeen sant Yàlla. Kon lu mat a bàyyi xel la te lu mat a ràññee la ci xéewal yooyu suñu borom di ñu ko xéewale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne bu taw masaana wàcc di bari, allahumma xawaalayna wala alayna, suñu borom taw bi da yaa ko wàcce waaye nañu wër rek te bu mu dal ci suñu kaw ba nuy génne ci suñuy kër. Sunna yooyu sunna yu mat a bàyyi xel la, yu mat a ràññee la te mat a di def la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne nay dem ca àll ba, taw ba bu naree bari na dem ca àll ba ak ca biir xur ya ak ca fa nga xam ne nit ña dëkkuñu fa, te it bàyyi ñu ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci suuf si. Bokk na ci sunna it bu tawee ndoxum taw bi njëkk a ma wàcc, nga jël sa loxo wala sa bopp nga dékk ko ci ndox mi mu dal ci saw yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def loolu, te it saxaaba yi nettali nañ loolu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def.
Ban ko laajee, mu ne li annahu xadiisu hahdin min rabbihi. Lu mu ne ndoxum taw mi moo gën a yeesu kóllëre, moo maanaam moo gën a jege ak Yàlla ci jamono bii ñu toll, maanaam moo ñu gën a jege Yàlla, ndax ci Yàlla la jógee mubaasaratan. Kon da koy fàttali Yàlla, moo tax muy def yooyu. Bokk na ci yim daan def it mooy daana wax ne bu leen ŋàññi ngelaw li wala taw bi. Arriihu min rawxillahi taati bil rahmati wa taati bil adab. Ngelaw ak taw lu mu bari bari, bu mu tax nga ŋàññ. Yàlla moo ciy laxas yërmandeem léegi-léegi, léegi-léegi moo ciy laxas am mbugalam. Kon yooyu yépp lu ci nekk lu mat a bàyyi xel la. Daana wax ne wasalullaha xayraha, ñaan leen Yàlla taw bi lu mu bari bari, ñaan leen aw yiwam, wastaizu min sharriha, te ngeen muslu ci Yàlla aw ayam. Bokk na ci yim daan def mu masaana dégg ak dënn, subhaana subhaana alladi yusabbihu rahdi bi amdihi wal malaikatu min xiifati. Tudd naa seetlu Yàlla mi nga xam ne moom la dënn yi sàbbaal ci cantam, malaayika yi ragal ko ngir, wala malaayika yi di ko sàbbal ngir ragal. Te loolu it suñu Borom wax na ko ci ayatu Alxuraan yu baree bare. Kon taw yërmande Yàlla la ju Yàlla wàcce ci mbindeef yépp, ci jaam ñépp. Jamono ji ñu ngi toll ci jamonoom, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ñu dugg ceeg jàmm te génn ceeg jàmm, te suñu Borom saxal mbay mi ak ji mi, saxal ñu meññet yi bañ mën caa dund, bahaa mi mën caa dund. Suñu Borom dolli ñu yërmande te bañ koo def muy fitna ci yoon ak mbugal, te suñu Borom dolli ñu tawfiq ak taysiir. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Amin ya rabbal alamin.
Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.